Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Ñu yegsi ci gis-gis ak RFM. Tey ma fàttali leen ko, ñuy waxtaanee taxawaay bu bees bi nga xamante ni waa MFDC taxawee nañu ko. Dañoo bëgg rek booloo doon benn jëm ci ay waxtaan ngir jàmmi Casamance. Ngir waxtaanee lu le mel, ñu ngi ci ligne bi ak Noah Cissé. Monsieur Cissé, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Voilà, yow ngay observateur ca crise Casamance. Des na ci dellusiwaat ak yow ci kanam tuuti. Ibrahima Gassama, suñu deuxième intervenant. Ibrahima, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Waaw, yow ngay journaliste, directeur rajo Zik FM, nekk foofu la ca Ziguinchor. Gassama, damay des ak yow d'abord. Waa MFDC, week-end bi ñu ngi woon amal ab ndaje ngir rek xool nan la ñuy taxawee ngir mën a booloo doon benn. Est-ce que d'abord ñi nga xamante ni ñoo doon participer ci ndaje yooyu, est-ce que ñu représentatif lañu? Est-ce que ay nit la yoo nga xamante ni MFDC reconnaître na leen ne ci ñoom la ñu bokk, mën nañu wax ci seen i kàddu?
Waaw, laaj bi am na solo, Barthélémy, ndax MFDC nu mu bindoo jar naa laajte, ndax saa yu nekk dinañ dégg ay nit dina dañoo ñëw teewee ci tuuru woy fipp yi, wante nag bu ñu demee ci àll bi, beneen discours la ñuy dégg. Ñi nekkoon démb nag ca Cap Skirring bokk na ci groupe Daniel, bokk na ci tamit groupe Assaninga, ñoom ñoo nekk ca Jakaay, ca bëtu gànnaaru dëkk bi, ak it groupe Abdou Elinkine Diatta, moom nga xamante ni dafa faatu, ki ko fa uutu di Edmond Bora, ak it groupe ki nga xamante ni kon moom mooy ñi nekk tamit ca comité provisoire. Wante nag ñoom ñëwuñu démb, ndax ñoom naka jekk dañoo ne ñoom ñooy représenté MFDC yëpp, ndax MFDC ni mu bindoo tey, bu ñu yoree ngànnaay ñoom ñooy dogal, alors que ci mouvement normal ñi yëngatu ci wàllu politique ñoom ñoo war a dogal. Bu fi Labbe Jamakun jógee nag la loolu indi ay jafe-jafe, ku nekk ne kuréelam lay am, ndax lu dul kuréel yooyu sax am na beneen kuréel bi nga xamante ni moom Salif Sadio ci la bokk, moom donte sax door na waxtaan ak nguur gi. Kon nag mooy ay laaj yi nga xamante ni nit ñi dinañ laaj seen bopp. Wante nag luy solo ndaje Cap Skirring bi mooy que tax na ñooñu ñu dajaloo leen, même bu fekkente ni juboo amagul, mais c'est guleet ñuy toog ñoom di waxante, ku nekk génne li nga xamante ni moom moo nekk sa.
Su ko defee ñu booloo doon benn. Mais est-ce que banqaasu MFDC yëpp teewee woon nañ ndaje mi?
Déedéet, li ma wax nag, ndaje bi ñi fa nekkoon mooy groupe Daniel Diatta, groupe Assaninga, groupe Ousmane Niantang Diatta. Donc ñoom ñoo nekkoon démb fi nga xamante ni kon foofu mooy ca Cap Skirring. Mu desoon nag ba tey groupe bi nga xamante ni moom mooy comité provisoire, ndax naka jekk dañu newoon dañoo dajale el yi yëpp sauf bosu Salif Sadio. Normalement comité provisoire moo waroon wax ci seen tour, mais lu ñu gis mooy que comité provisoire ñëwul démb ca ndaje moomu. Donc nag muy maillon bi nga xamante ni essentiel na tamit ci processus de paix bi, parce que tant que ñoom ñëwuñu, dañuy yaakaar ni ba tey rek.
Xëy na ànd, voilà, xëy na àndaguñu ci booloo bi, wala boog am na lu ci des. Gassama, dinaa ñëw ci yow sànq. Noa Cissé, xalaat gi daanaka ñu bëri ñu ngi koy rafetlu. MFDC dafa bari bànqaas, dem ba ne faw ñu toog booloo doon benn. Yow ngay observateur crise casamançaise, nan nga gisee xalaat boobu?
Mais xalaat bu baax la, parce que li ñu jot a constaté mooy que bi depuis maanaam bi fitna bi commencé Casamance 1982 ba tey, maanaam luñ gis mooy que dam demul, ndaam dikkul. Te loola tax ñëpp di oote véritablement jàmm. Maanaam askanu Sénégal de manière générale, surtout askanu Casamance, sonn nañu véritablement ci fitna bi. Loolu moo tax ñëpp a ngi maanaam rafetlu léegi processus bi ñu engagé, mooy que au lieu vraiment ñuy xeex ak ngandaay, fexe daal ba mu am benn waxtaan bi nar a am diggante nguur gi ak véritablement waa FIP, waa MFDC. Je crois que ñëpp a ngi koy rafetlu. Te loolu su amee, maanaam loolu mooy gën xeex bi am depuis loolu.
D'accord, muy lu ñëpp di rafetlu. Waaye boobaak léegi ci processus de paix bi ci Casamance, bari na ay initiative yu ñu nekkoon di doxal, ay négociations yooyu, mais le plus souvent du aboutir ci loo xamante ne dafay leer. Est-ce que MFDC booloo doon benn dina may chance négociation yooyu, su ko defee jàmm am si Casamance?
Waa maanaam Ci wàllum langue politique bi, mbaaxaasu politique bi, dina doon véritablement benn réalisation bu mag a mag. Réalisation boo xam ne ki Ñu ngi koy rafet, dinañ ko rafetlu bu baax a baax, parce que itamit MFDC ñaari banxaas la am.
Bu am solo.
Am na banxaasu maanaam politique bi. Banxaas boobu tamit dafa xaajaloo, am ay pàcc-pàcc yu bëre. Mu am banxaasu maanaam waa fipp yi ñu yore ngànnaay nekk ci àll bi. Donc su fekkente ne ñi fi nekk di aile politique bi d'accord nañu vraiment, juboo nañu, mën na am effectivement mu am incidence ci décision bi waa maanaam waa fipp yi yore ngànnaay di jël, parce que maanaam ñoom ñooy dogal, comme ni ko Ibrahima waxee sànq, ma ñoom ñooy commande, ñoom ñooy ilif pratiquement aile politique bi. Donc mais aile politique bi tamit am na solo, parce que dafa mën na am vraiment seen doxalin ak li ñuy jàpp maanaam am impact. Mais pour que mu am impact, il faut ñu daje, maanaam juboo, créer benn structure boo xam ne kii mën na waxtaan valablement ak aile politique ak aile militaire bi pour ñu jàpp dara ci kaw. Ñëpp d'accord nañu, muy aile politique bi, mooy aile militaire bi, d'accord nañu véritablement waxtaan ak nguur gi. Donc solution politique ak pacifique, ñëpp d'accord nañu ci. Li am rek mooy ñu dimbale leen, dimbale ñaari banqaas yi pour que véritablement ñu dem ci négociation.
D'accord, Noa Cissé, dinaa dellu soit ak yow léegi, monsieur Cissé. Ibrahima Gassama, au regard des positions des uns et des autres, positions yi ñu am yenn groupe yi, est-ce que entre souvent l'aile combattante et l'aile politique, est-ce que pour MFDC dajaloo dana yomb wala boog dana day jël temps?
Waaw, pour ma wax dëgg nag, dajaloo MFDC mu nekkoon ni mu nekkaat, loolu yaakaar naa ni ñi koy wax dañoo xamul xëy na lu leen boole, ndax lu leen boole dafa xaw a xóot. Te it xaar ba ñu dajaloo am benn kilifa ni ko Labbe Diamacoune nekke woon, loolu mënatuñ ko amaat. Dañuy toog rek di xaar, mais yaakaar boobu yaakaaruma ni dina nekk luy am. Lu nga xamante ni loolu moo mën a am fu ñu toll nii, bu ñu bëggee sauver processus bi, mooy que Salif Sadio moom door na waxtaan ak nguur gi depuis 2013, ñu nga ca Rome. Ci leen ñetteel di communauté Sant'Egidio. Ñeneen ñi dañu doon wax ni dañuy bëgg a juboo, ñoom it bokk ci waxtaan bi. Tey comme am na benn sensibilité bi nga xamante ni, benn tendance bi nga xamante ni am na, mu ngi démarqué wu. Kon nag groupe yooyu la ñu war a sukkandikoo, xool nag kan lañ ci tànn mu jiite leen, ñoom ñu dem tamit ñaareel MFDC ci table de négociation bi, parce que foog naa ni tey lu gën a nekk solution bu ñu bëggee avancer mooy négociation séparée. Salif Sadio, je crois pas que dina bay lu muy def, ñoo fekk ci ñeneen ñi comme ni ñu ko ñaanee, nekk benn, dem négocier. Léegi est-ce que ñeneen ñi dinañu dem fekki Salif Sadio? Loolu beneen laaj la. Mais moi je pense que ndëgam am na groupe yu dajee léegi nee nañu bëgg nañu juboo, nañu appuyer ñooñu ñu juboo, leader feeñ ci ñoom, ñu dem fekki table de négociation, ñu xool lu ñuy discuter. Mais tant que ñu ngi toog di xaar réunification MFDC, loolu je pense que c'est un obstacle majeur pour ñi xam li leen boole. Du nekk affaire u tey, du nekk affaire u ëllëg, mais nañu xool nag ci groupe yi nga xamante ni tey bëgg nañu toog ñoom i neen waxtaan, naka ñooñu mën a am waxtaan ak nguur gi pour ñu avancer. Sinon sur place lay doon ren ñu ko gisee niñ ko gisee weer yi ak at yi yëpp weesu weesu.
D'accord, Ibrahima Gassama, ñu ngi lay gërëm. En tout cas, toutes les guerres se terminent autour d'une table. Ibrahima Gassama, journaliste, directeur rajo Zik FM, nekk foofu ca Ziguinchor. Noa Cissé, ñu jeexal ak yow. Dajale MFDC dana doon lu yomb?
Ah, dina jafe trop, comme ni ko Ibrahima waxee, parce que division bi dafa xóot. Am na lu bëri ay contentieux yu nekk seen diggante. Ay contentieux yoo xam ne ki réglé ko dina métti. Li koy firnde mooy position solitaire maanaam Salif Sadio. Te ci yeneen pàcc yu nekk ci langu maanaam militaire bi, am na itamit ay maanaam contentieux yu tar yoo xam ne ki suñ ko réglé wulee, te yaakaaruma ñu réglé ko léegi léegi, dina métti. Donc li mën a am mooy scénario maanaam daje tànn koo xam ne kii moom mooy doon porte parole bi. Hypothèse la boo xam ne ki mën nañ ko nangu, puisque aile politique bi ma ngi ci liggéey.
Beneen hypothèse bi mooy véritablement banqaas bu nekk véritable ñi mën a jubu.
Mais pour ñu am porte-parole, certainement ce sera une personne neutre, koo xamante ne bokkul ci benn camp, du camp politique, du camp aile combattante.
Waxtaan bi moo koy maanaam.
Moo koy déterminer.
Moo koy déterminer, mais en attendant, li am mooy que dafa am effectivement ay membres aile politique yoo xam ni kii gëm nañu ni kii nañu mën a waxtaan pour am, du ma ne secrétaire général bu mel ni maanaam Abbé Diamacoune, mais am véritablement porte-parole bi mun a wax seen tour, wala benn groupe de négociateurs, mais boo xam ni kii ku nekk di nga ci gis vraiment sa bopp. Je crois que daal mécanisme bi nañu bàyyi véritablement mu dox, wecc mu am weccante xalaat pour que véritablement ñu jàpp loo xam ni kii moom mooy nekk consensus su diggante aile yu bëri.
D'accord, donc ñu explorer piste yi yëpp, su ko defee xëy na Yàlla mun na ci def lu baax, ñu déggoo doon benn, su ko defee waxtaan wi gën a yomb, ndax ngir jàmmi Casamance, jàmm dellu si foofu te sax dakk. Jërëjëf Noa Cissé, nu ngi lay gërëm, di observateur de la crise casamançaise. Gërëm it Ibrahima Gassama, di journaliste, directeur de la rajo Zik FM nekk ca Ziguinchor. Mbokk yi, nu ngi leen di gërëm. Ci kàddu gi Barthélémy Ngom la woon, Abdoulaye Diop moo fare woon ci machine bi, Yacine Pouye ci digital bi, réalisation Alaaji Ndiogu Diène, régisseur d'antenne Pape Omar Diaw. Ñu ngi leen di gërëm bu baax te di leen sant ci teewlu bi, ñaanal leen kenn dal ak jàmm ci.